Leen ak jàmm. Vidéo tey bi nag dañuy wax ci lan moo tax kii di président Macky Sall mënul am jàmm Touba wala mënul am ndam Touba. Lan moo tax waa Touba bëgguñu kii di président Macky Sall ba bépp élection boo xam ne am na ak lu mu mën di xew, même sax bu fa demee du fa am li nga xam ne moo di jàmm? Loolu lépp ana lan moo ko waral? Vidéo tey bi si loolu lay àddu.
Fii naan Abdoulaye Macky Sall lan moo tax mënul am jàmm Touba, lu tax mënul am jàmm Touba? Ma ne ko da ngeen a xamul ni mbirum baatin da cee dugg, ndax damaa toog ak mag mu wax ma ni ma sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke daa woolu Macky Sall ni ko na nga bàyyee Karim Wade, te ba mu fa jógee la ko sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke def waxoon defu ko. Bokk na ci loo xamante ni nii tey jii Macky Sall bu doon def Touba pare sax waa Touba duñ ko bëgg, ndax daa tegg waxi kilifa. Loolu nag fi mu ne nii mënta feeñ parce que daa ne ci nguur gi, mais tey jii bu nekkul woon ci nguur gi loolu feeñ na bu yàgg yàgg yàgg, loolu siiw na bu yàgg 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 yàgg. Macky Sall lépp luñ ko waxoon ci digganteeg Ablaye Wade defu ko, te bi ko Ablaye Wade naree tëj daa dem ba ci xalifa général bi fi nekkoon ñu jéggal ko ñu baal ko, te naruñu ko woon a tëj. Vidéo bi dugal naa ko fi biir ci guddi, bu ngeen xoolee ci kaw mi ngi fi. Macky Sall li mu fi def ci erreur yëpp bu ko nit ñi toppoon Sénégal mooy gën a yàqu sax avant Ousmane Sonko. Waaw, ay erreur yu mag la fi def. Macky Sall dem na ba toll ci ni maanaam bu Abdoulaye Wade nangu la wàcc nguur gi dina def beneen gouvernement def ko ci wetam. Man laay wax, man la Macky Sall ay pexam eggoon na foofu noonu. Waaw, loolu moom saa yi li nga ci wax rek am na loo bàyyi. Dafa war Abdoulaye Wade 100%. Waaw, daf ko war 100%.
Loolu suñ ba Alaaji Baara la, Alaaji Baara la, Moustapha Cissé Lo la fa àndal dem fa. Abdoulaye Wade mën na ko téye, te bu ko téyewoon ci jamono jooju du bokk sax ci élection. Mais Abdoulaye Wade xam nga rek, Abdoulaye Wade magam taalibe la. Abdoulaye Wade magam taalibe la, parce que bari na ñoo xam ne ñu tàgg nañoo moom sax, mais dañ naan président buy dem ci kër kilifa diine da àgg suuf, ñoom loolu xamuñ ko. Alaaji Baara ba mu ko waxee ne ko tegal dossier bi ci suuf nag, Abdoulaye Wade waxatu ci sax nag fa wax sax defatu ko ci. Mais Abdoulaye Wade xeex bi ñu ko xeex moo jóge ci réew mi, daa mel ne loolu sax muy jàmmam, mais bu continué mandat boobu gañe ko sax Sénégal mën na am guerre civile wala xeex wala leneen mën na fay am, parce que occidentaux yi ci boppam dañoo gemb ay Sénégalais yu nekk ci réew mi ak classe ak boolore gi taxawal ay Y'en a marre ak yeneen organisation ñëpp xeex ko xeex bu mag boo xam ne bi doomu aadama mënu koo wax. Journaliste yi liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Kon nag Macky Sall lii nga xam ne def na ko Abdoulaye Wade ci ñaaw téef ak ci ñaaw ñaaw, amul benn sénégalais bu ko mos a def ab sénégalais ni moom, ndaxte ki la jàngal wax la fi nga war a jaar, wan law yoon, def la doom ba sa ndey ji la jur sa bopp dëj la dëj ko ne la kii lim la defal sa baay bi la jur sa mënu la ko defal. Bu àddina metti àddina mukk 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 ba nga war ko. Macky Sall yéen ñi ànd ak moom na dem tuubale Abdoulaye Wade balaa jeexal nguur gi, li ko def ci weer lu néew la, te histoire dina bind lépp. Bala may dee nag ñu nekk ci pare naan Karim Wade du wax. Karim Wade dafa jéppi ñu nekk ci réew mi, li ci ëpp da leen a jéppi, li ëpp ci réew mi da leen a jéppi, parce que dafa nekk ci coono ñu teg ko injustice bu mat sëkk, gisu kenn ko ci taxawal ku may sëñ bi nekk rek doomam xalifa général de Mouride, moom moo ci taxaw taxawaay bu mat sëkk. Nekk ancien président ñu wëlbati ko nangu sa kër tëj la sa doom ci ay tappale, gàcce la ci Sénégal. Macky Sall def ko Abdoulaye Wade, benn Sénégal la ñëw di ko naqar wala di ko manifeste, surtout ñu nangu ay biyam ci wóor na bien yi Abdoulaye Wade ko moom, te wóoree Karim Wade bu mu tëj deful dara. Alalu kan lañ ko ji ne ko yaa moom bourse, ana bourse bi jotal na alalam, ñaata lañ ko war a daan? 200 millions d'euros la ñu war a daan te bourse. Lan moo tax bourse jotoo alalam jot noonu Karim Wade ko? Doo dégg benn rajo wala benn journaliste wax ko, personne du ko wax. Kon nag Macky Sall kenn mënu ko fay indil mérite di ko wax lenn ci digganteem ak Ablaye Wade.
Te lii mu def si réew mi, li ko ci mën a musal rek mooy leen kim fi jiima samp jiim faa toog, te bu fi toogee tam yàgg-yàgg dafay jóge, te histoire lu muy marqué la. Mais lii mu def Ablaye Wade, allah kulli alin dana ko gis. Waaw, parce que man xam naa ku jàddu yoon ñu teg la ci yoon, mais ku jàddu yoon ñu ne dañ lay jubanti, gis ko dëng ba mel ni xale ñu bàyyi la. Géwélam baa ngi nii Farba Ngom, ay milliards la yore yoo xam ne ku ne xam ne ay milliards yore, fan la ko jëlee? Rakkam ji de Aliou Sall, waxaale wuñ ko borom bi di Mansour Faye. Lii ñuy wax ci affaire coronavirus bu ñëwee ak rapport bi ñuy joxe barki démb, est-ce que dégg ngeen ñu wax ci? Personne waxu ci. Mais alal réew moom ci Karim Wade rek la ñu war a ci moom rek la ñu war a saytu ci réew mi, wala dossier moom rek la ñu war a teg ba noppi Sénégal yi di ko noppiwaale. Ah, bu dee problème mu Sonko du problème mu réew mi la, problème mu diggante ak ñaari Sénégalais la, kooku ñun duñ ci wax. Mais diggante Karim Wade ak réew mi la ñuy wax. Karim Wade dañ koo teg injustice, teg ko baayam ba noppi réew mi di nelaw si doo dugg journaliste wax, kenn du ci wax. Ñi bokk PDS ku ci wax Macky Sall menacé la tëj sa compte banque ba dootoo ci ñu muy wax. Ñenn ñi mu jël leen taf leen ci boppam. Di ay défaillants yoo xam ne kenn ku ne Ablaye Wade lam la war a defal defal na la ko. Tout le gouvernement de Ablaye Wade. Mag moo xam ne am na 100 at dañ mën a jàpp doomam jàpp ko ci caaxaan. Kër yi nga xam ne ba mu koy am muy fii Ablaye Wade dëkk, këram gi ci fan ba mu koy am, est-ce que Macky Sall judd na? Macky Sall loolu la njëkk a nangu. Ablaye Wade amul fu mu dëkk. Ku ne xam ne Madické Niang moo ko abaloon këram, nangu ko waat ko. Ablaye di toltolaan bu bëggee dugg ci réew mi sax ñu ne ko doo dugg ci réew mi. Combien de fois la tag na Maroc ak beneen relation yoo xam tag na Maroc, surtout ancien président. Toog na 2 at yoo xam ne nangu ta fay Ablaye Wade salaire bi nga xam ne kuy président war nañ la ko fay, di ko fay Abdou Diouf. Te pourtant déggul benn Sénégalais ci réew mi wax wala kenn ko ànd ak Macky Sall ñaaw la ko. Kon nag bu leen nekk ci panel dañu taggal Macky Sall. Macky Sall fi mu jaar ak Ablaye Wade kenn waru koo tagg ci panel, personne waru koo tagg ci panel. Lii mu defal réew moom war na ko defal réew mi, kenn du la liggéey dem dugg ci boobu domaine. Mais digganteem ak Ablaye Wade la ñuy wax, digganteem ak Karim Wade la ñuy wax. Amul ci defu ci kóllëre gu rafet. Ñu ngi jeexal nag te dootu ko rattrapé ba kere muy faatu digganteem ak Ablaye Wade, parce que situation bi mu nekk tey.